Mooy kan ak kan?
Mooy Alaaji Biram Ñing ak Xaadim Gajaga ak Papa Sow. Gis nga, bu ñu waxee, man fi ma leen di déggee ak fi leen nit ñi déggee du benn. Xaadim Gadiaga day fooy mën a presser chaque jour le faux. Je crois que Doudi moo ko jëli woon. Élément bi mu ngi fii bii Promédia. Mu ne ak 500 millions bëriwuñu ak Balla Gaye 2. Waaye xam nga lan moo ca gën a garaaw?
Lan?
Mooy Xaadim dafa def benn calcul. Tey suñ doon bëreek Modou Lo, bu ñu defee lii, pay-per-view bi def lii, ñu def lii, xaalis bi bu dajee dina mat 1 milliard. Man ni baax na. Ñu invité Alaaji Birame Ñing, Lutte TV, ñoom Lamine posé ko la question, mu ne Modou lam ca waxoon, lam waxoon ba tey mu nga ca. Ñu invité wu, appelaat ko par téléphone, mu ne Modou bu ko neexee choisir bëre ku ko neex, même si c'était que mu nekk Balla Gaye 2.
Changement.
Léegi jëlal la communication de Modou Lo bi gën a récent. Modou Lo bu nekkoon ñi nekk Italie, maa ñu nekk France, maa ñu nekk Arabie Saoudite ga mu demoon, ñoo la gën a xam actualité làmb, parce que les réseaux sociaux sont là. Modou Lo fu mu mën a dem ci àddina bi, vidéo bu nit dugal ci làmb, ci ñu koy njëkk seetaan ci la bokk, ci lay bokk. Bi ko Lamine posé la question, dana ko yëguma sax rumeur yi ak wax ji am ci làmb, parce que nekkuma foon, dama voyagé woon.
Waaw, loolu la wax.
Ma jigéen, est-ce que wax boobu am na cohérence ci sa xalaat? Donc c'est un ni oui Ni non.
ni non.
Lamine delloot ko posé question ne ko sa diggante ak Balla Gaye 2 la ñëpp di coow.
En tout cas maa ngi.
Mu ne en tout cas maa ngi nii daal, maa ngi toog jàpp sama ñàmbur. Léegi lan la ñuy jàngee sur la communication de Modou Lo? Bu njëkk ba muy wax, dafa ne dama sonn ci revanche. Il n'a pas cité le nom de Balla Gaye 2. Mu dem ba mu yàgg xam ne communication bu am danger la. Ni mu amee danger mooy jeex na, jeex na, bëreetuma ak Balla Gaye, jeex na, jeex na. Est-ce que bokkul ci li koy handicapé digganteem ak Siteu? Damay laaj. Est-ce que amul lu ko handicapé ci communication? Parce que man bi ma tiré la sonnette d'alarme, dama ko ni même boo bëreetul ak Balla Gaye, ne dis jamais jamais, c'est pas la peine de le clamer. Ci làmb la ñu nekk. Il a compris. Mu codé communication boobu, waxtu ci. Soo ko laajee ci Balla Gaye de, mu ne la sama combat laay préparé, moom laa tal.
Mais ban combat?
Waaw, mooy boobu mu ngi ci digganteem ak Siteu. Boobu bu njëkk na mu daan waxee ci Balla Gaye 2 dafa drastigoon. Mooy bëréew ma ak moom, bëréew ma ak moom.
Non quoi.
Waaw, moo tax ma ne la un non catégorique.
Catégorique, ouais.
Moo tax ma ne la est-ce que loolu amul lu muy joué ci digganteem ak Siteu?
Si.
On ne sait jamais, damay laaj. Mu dem ba mu yàgg mu changer fusil d'épaule. Mooy di communiquer par nàkk-nàkk. Est-ce que Modou Lo ak staffam du woon dañu bëggoon a làqu nelawal ñoom Balla Gaye 2 ba ñu jàpp ni que Modou Lo ak Balla Gaye 2 dootul am ci àddina, ñu ñoom ñu dem defaru ji, seet ko, xool ko, jëf ci ba am ci lu leer, soo ko taxaw ni acci leen ñu bëri?
Mën naa nekk de.
Jërëjëf ma jigéen. Te Balla Gaye 2 mii ma gis, danger bi gën a rëy ci carrière am mooy mu jëlaat Modou Lo une troisième fois. Man maa la ko wax.
Ah, sëñ bi.
Ah kay, gis nga ñi jàpp ni Balla Gaye 2 su jàppaatee Modou Lo daanaat ko.
Comme nu mu ko defee.
Nañu def très attention.
Man, pour man, Modou Lo jug na, waaj na, jekk na, toog na ci lu leer ba noppi ne jox leen ma, jox leen ma Balla Gaye 2. Man maay wax ak yow, ma jigéen. Làmb laa lay wax. Donc bëggoon na nelawal leen Njaay Njaay, nelawal ñoom Balla Gaye 2, parce que Modou Lo benn problème la am ci àddina. Qui connaissent bien Modou Lo, su ma déggee gars yi daan waaw ah sàmm kàddoom, Modou n'a jamais cité le nom de Balla Gaye 2, jamais. Mais ku xam Modou Lo, képp ku ko daan bëgg naa fayu laa wax te.
Mais sëñ Mour, baal ma, mais fan nga teg loolu aussi?
Dafa am.
Ni loolu du répété wu.
Balla, wallaahi dama gëm ni Modou Lo waaj na, jekk na pour laaj Balla Gaye 2. Bañ koy feneti ak di ko gedd ak naan bëgguñu, ñu ngi woon ci kaw Balla Gaye 2. C'est ça la réalité. Beneen bi ci des mooy, ma jigéen, Modou Lo est au sommet de son art.
Yàgg nga ko wax.
Ne toog naa fi wax ci ne la man su may déggee ku naan doy na, doy na, yii yàqayti moom de dootuñu bëri, doy na sëkk, bu ko jàppee da koy daan, doy na, ça me fait mal au cœur, parce que pourquoi pas Modou Lo warta mën a daan Balla Gaye 2?
Peut-être am na ñoo xam ne mënuñu ko.
Modou Lo léegi la gën a apte pour daan Balla Gaye 2. Barke Xaadimu Rasulillahi, léegi la gën a apte pour daan Balla Gaye 2. Billaahi maa la ko wax, ma jigéen. Man nag samay wax ci làmb jàlli jàlli muus la.
Waaw, moo tax sortie bi maa ngi xool commentaire yi.
Non, wàqi gis la, maanaam loolu ñuy wax. Bi ma naan Modou Lo Balla Gaye, dañ ma doon sax saaga quoi en fait. Waaye Aziz Ndiaye ngeen di liggéeyal mooy kii. Modou Lo moo soxla combat bi, c'est pas Balla Gaye 2. Attention, li may wax peut-être Doudou mën na ci bañ a d'accord. Modou Lo moo bëgg fay moom.
Waaw, lu tax nga ne Doudou bu la si.
Non si, dama xam. Modou Lo, Balla Gaye 2 daf ko anéantir. Balla Gaye 2 daf ko humilier. Un champion comme Modou Lo, Balla Gaye 2 def ko ni ma ko def deux fois d'affilée.
Khadim Gadiaga de ñoom nee na moom ñoom focaliser wu ñu ci Balla Gaye.
Moo ay waay waay, ma ji man ngay waxal.
Cherchez le faux pour trouver le vrai.
Neewoon naa la lamb li ci leer bariwul, li ci lëndëm moo ëpp. Balla Gaye 2 benn envie la am ci Modou Lo, mooy couronne boobu rek la soxla.
Balla.
Nee naa la woon fii bu Siteu daanoon Modou Lo, Balla Gaye tourné ko le dos. Man maa la ko wax, ma jigéen. Comme couronne bee ngi resté dans les mains de Modou Xarañ Lo, Balla Gaye 2 bëgg na coûte que coûte la mu waxoon def ko, mooy nekk un empereur, nekk un roi des arènes. Mais est-ce que ça sera le cas? Damay alerter de Chinois yëpp, supporteru Balla Gaye yëpp jàpp nañ ni Balla Gaye 2 bu jëlaatee Modou Lo mbiri mbacc lay doon. Mën na bañ a demee noonu, ma jigéen.
Doudou, loo ci xalaat, Balla Gaye Modou Lo?
Waaw, mooy li ma waxoon rek, dama ne woon Modou Lo moom ku ko xam-xam ni nitu kàddu la. Te man amoon naa ñaaw njortu nag. Xam nga fa laa amee ñaaw njortu, ah damay wax te dee rek. Mooy bi Modou defee benn sorteem ne ñiy wax waxloowu ma leen.
Wax loo ma leen. Waaw, wax jële dafa leer nañ.
Xam nga man maa fi doon toog naan Modou Lo nitu kàddu la. Su waxee ne lii laay def, lii laa bëgg, dama ko si gëm te dama ko si fekk si. Te buur dafa wax lu am solo nekkate làmb li nëbbu.
Waaw, dafa mel ni Demba Xarañ Lo bu Gàmbi moom mooy woote.
moo ëpp li feeñ.
Dama bëgg ngeen déglu ma. Demba, maa ngi lay woo ni appel mu leer. Neewoon naa leen danañ ko ñambaan.
Ñambaan gi.
Bañ a ñambaan.
Ñambaan gaa ngi ñëw.
Dañ koy ñambaan.
Ñambaan gaa ngi ñëw daal.
Demba Xarañ Lo, bu fekkee yaa ngi may seetaan, jëlal appel bi. Ay wax day leer de. Demba Xarañ Lo, waa Demba Xarañ Lo.
Boy, sa lifin bi laay seetaanee sa émission.
Waa Demba, yaa ngi nii en direct ah sur Bprod Média. Ñu bàyyi la nga nuyoog ñi lay déglu ba noppi.
Waaw, maa ngi nuyu gars yi toog foofu noonu yëpp, di nuyu Doudou ak Soxna Soosu.
Fay nañ la.
Waaw, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax, di rafetlu waxtaan bi, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu Génération xarañ xarañ famille ak ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Rock Énergie ñëpp si kaw ba si suuf.
Ñoo ngi lay ziar.
Demba Xarañ Lo.
Waaw, léegi nag ngeen naka nag buur?
Coow li yaa ngi koy dégg defe naa. Ba tey sorti Khadim Gadiaga bi dafa mel ni diggante Modou Lo ak Balla Gaye 2 taxaw bi mu ngi leer de jour en jour, Demba.
Waaw, noonu la buur. Man daal, man su gaa yi pere rek, ñun pere na, ñun amuñ ku ñoo bàyyi, amuñ ku ñoo ragal. Waaw, di ngeen di jàppa nag amut ne dañoo moytu ak yooyu. Non, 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 ñun amuñ kenn ku ñoo moytu. Yal na Yàlla motali rek te mu taxaw a jaama.
Mais yéen ñi bañoon bi yoon, d'accord ngeen pour bëre ak Balla Gaye 2, te da ngeen ko bañoon, Demba, man fekk naa la ba Gambia.
Man musuma bañ sax.
Ah.
Man musuma bañ sax. Musuma bañ. Dafa nekk ne yow suñ daan wax, man bàyyi nga xel li ma la daan wax. Lu jot rek yomba. Te Modou dafa amoon fu mu tegoon butam. Doon doxal li moo doxal. Léegi ba mu génnee foofu noonu. Léegi ñëw na nag fu mu nekk nii, su buggee Balla wala mu bugg a keneen, ñun dañ see àndaa moom rek. Ñun amuñ lu ñoo daw, amuñ lu ñoo moytu.
Njortu leen.
Modou mooy le roi, moom mooy choisir foo ne mu bëreeg moom.
Yow Modou Lo, njortu leen Balla Gaye 2.
Ñoo daw daal. Moom su ne fii la rek, ñun ñu ñëw fekkasi ko.
Kon supporteru Modou Lo yi, génération xarañ bu Gambia, d'accord nañu ci Modou Lo jël Balla Gaye 2.
Non, ñun mosuñoo bañ loolu bu mboolem kuy takka ngeemba fii nii. Ñun amuñ luñ see waaj wala amuñ luñ see xalaat ak yooyu noonu. Loolu ñu bañ a ñëw sax moo ko gën, wala ñu bañ a àndaa Modou moo ko gën. Waaye ku xam Modou dëgg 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 dëgg, waxuma ñi ko supporté caaxaan yi de, wala ñi ko bugga buggalu nii de. Waaye ñi ko bugga ak ñi ko xam dëgg, xam nañ capacité Modou, xam nañ sañ-sañi Modou, xam nañ jomam, xam nañ fulaam, xam nañ faydaam si bés. Kon góoma kooku noonu am na lu moo tiit wala lu moo ragal si combat yam ak ku munti doon la. Te Balla na xam ne la woon wone na de.
La woon.
Mam téye woon noonu, daanoon ko ñaari jëla yooyu noonu ak Modou tey bii.
Demba, da ngay menacé Balla Gaye.
Ah.
Non, du affaire menacé, du affaire menacé. Modou dëgër bopp moo daan tax Balla di ko daanu, di ko daan. Ay duma la bouger la, duma la dawal la, di bëree sañ-sañ, di bëree foog. Balla daf ko daan teg xel ni xam na ne Modou niti kaddu la. Daf ko daan ñëw piégé ko, naan ko dëggalal sa boppa, nangama nangama nangam ak yooyu noonu, ndax moom loolu mooy li ko gënal. Gis nga Balla bu la gëdee nga def pas arrière, dafa taxawaat di xoolaat li moo def foofu, daf dee fo lim calculé dafa faussé. Parce que Balla benn bullet la am sa kaw bu ñu daf laa tiim. Waaye boo ko mayul, xoolal li moo bëree Eumeu Sène yëpp. Su mébee ni Eumeu Sène daf dee arrière, suy ñëw daf koo gis. So Modou nag moom sañ-sañ boobu noonu mu daan bëree moo ko daan indil difficulté yooyu noonu si Balla. Dëgër boppa siisu. Waaye léegi loolu dafa jeex.
Kon jàpp ngeen ni bu ngeen jàppaat.
Wureeg moom si ni moo bëree noonu la ñoo wureeg moom, ba amul si ñuy seeti lu gannaaw.
Laa ilaaha illallah. Kon Demba, jàpp nga ni Modou Lo fi mel ni bu jàppee Balla Gaye mën na koo tër? Allo?
Yàlla xam na ne nam daan demee ak bii su taxawee du demee ci noonu. Buur, man maay wax yow de.
La woon woon ni na.
Maay wax yow de.
La woon woon ni na.
Woon ni na bu yàgga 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 yàgga.
Jërëjëf Demba Xarañ Lo.
Ataaya boo ko génnee si taal, boo ko tegee lu yàgga mu seeda, fu mu nekk nii bu seedee si ñoom la.
Laa ilaaha illallah. Jërëjëf Demba.
Merci beaucoup, Demba.
Demba Xarañ Lo, ñoom ñooy génération xarañ famille bi nekk Gambia.
D'accord.
Modou Lo saa bu demee Gambie, ñoom la fay fekki.
D'accord.
Moo tax mani la mbir maa ngi jege yoo ak di leer ma jigéen nga doxal ci duudu ma làmbaat yeneen seytaane yi. Tey tey ñëpp laay woo tey.
Dudu, Dudu, ñëwal ci combat bi.
Waa Mass, mooy li ma wax rek sànq bi may wax, ndax dama ne man nee naa chaque jour sama naf su bakken rek laay waxee. Des fois damay jàng ci li nga xamante ne moom la gars yi di waxee. Khadim Gadiaga bi may wax boobu, man maa ko jël en personne. GMI defe naa laa àndal ba parcelle. Mu taxaw ne 500 millions sax ñoom bëgguñu Balla Gaye.
Maanaam non catégorique bi bu doon wax.
Waaw.
Bëgguñu daal.
500 millions bëgguñu Balla Gaye. Man dama xamul bi ñu koy wax sigam dañoo tiit wala xamuñu 500 millions wala comprendre ma daal.
Wala peut-être dañ doon gëlëmal comme lu buur wax.
Waaw, xëy na nag. Mooy lan xaw ma.
Cocher le faux pour trouver le vrai.
pour avoir le Waaw, loolu noonu la.
Waaw, noonu la kay.
Est-ce que du loolu?
Parce que tey bu ma déggee mooy li mu la wax bi Modou Lo taxawaatee di wax benn interview ne man ñiy wax ñëpp waxloowu ma leen.
Affaire yi commencé changé.
Ma jëlaat wan xarañ loo mu am benn kàddu bu mu yëkkati ne ñiy wax ñëpp Modou Lo waxloowu leen. Si laa commencé comprendre.
Ne am na lu.
Non, am na lu si luus. Parce que li si luus mooy Modou rek moo mën a taxaw ne bëréew ma ak Balla Gaye. Ñu xam ni bëréwul ak Balla. Mais pour man sama xel commencé na teey.
Yaakaar nga ni combat bi mën na taxaw?
Lu tax ba mënut a taxaw? Ba xam ni Balla Gaye bi muy njëkk a bëreeg Modou Lo, supporter yee tëgg combat bi.
Ah d'accord.
Waaw, mooy Balla Gaye dafa, Modou Lo dafa war a jël Balla. Xanaa xamoo des fois supporter yi dinañ tëgg làmb.
Mais fi mu ne nii de xaaju supporter yëpp nangu ñu tëgg làmb D'accord ñu tëgg
Waaw, non, nii nii moom nii nii nii. Nii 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 nii. Waaw, Modou Lo yi dañuy daw, nañu wax tëddee rek.
Ah, yaa ngi tooñ.
Non, tooñu ma. Ñoom boo xoolee ñoom làmb ji Déedéet, ñoom làmb ji boo nee Balla Gaye Modou Lo, yaa xayti lan lay wax.
Dañoo ragal Balla. Balla.
Yaa xayti.
Xaram.
Xaram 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 xaram. Te boo seetee tey mooy li ma waxoon rek, man Doudou en personne, man Balla Gaye Siteu laa gisoon. Balla Gaye ak yeneen xale yi nga xamante ni.
Xaaral rek, léegi ma woo Père Diaw. Yeggali Duudu, yeggali.
Est-ce que yaa ngi comprendre Mass?
Bu baax.
Balla Gaye ak yeneen xale yi nga xamante ni ñu ngi ñëw, mu tàllal leen loxo comme ni Modou xarañ loo def trois derniers combats mi. Modou Lo tamit moom mooy choisir. Bu fekkee dafa bëgg a mayaat mayantewaat revanche Balla Gaye wala digganteem ak Eumeu Sène.
Tey mu neex. Yeggali rek Duudu, yeggali rek.
Nañ ko bàyyi.
Yeggali rek. Tey dëkk bi laa yëngal tey, yeggali rek Duudu, yeggali.
Man.
Buur bu ma waaw xolo Mass, xam nga làmb ji tey dama ne li Sénégalais yi préféré woon mooy bëgg Balla Gaye bu jël ay xale.
Ndeysaan. Duudu, ñu ngi ak Père Diaw dans l'antenne.
Père Diaw. Père Diaw, waaw. Ñu koy ziar.
Nee naa ko maa lay def loolu lu ne bi ma ko ne Bourguel, mu ne ma yow sama doom nga.
Ndeysaan.
Loo ma def, loo ma def ko, taalibe Serigne Boubacar Sy.
Ndeysaan, Père Diaw.
Ah, surtout Yoro Diaw bi.
Ziar nañ ko bu wér a wér.
Mu ni maa géej waaye Père Diaw, ñoo ngi laan nuyu, yaa ngi en direct ci bii Pro Média ak Bour Gueweul.
Waaw Buur, maa ngi lay fay. Maa ngi lay fay bu baax. Di wax ni man dama bokk ci yow.
Ndeysaan.
Ndax bu Sénégal yëpp wanoon Buur Géwël ginnaaw, man du ma la woon ginnaaw.
Wallaay dëgg la Diaw, dëgg la de.
Ndax xol bi ma yor bu xasee bëgg rek day bëgg.
Ndeysaan.
Bëgg naa la te yéene naa la trop.
Oh.
Wallaay xam naa ko.
Bëgg naa lépp lu nit di am nga am ko, te am naa ci yaakaar.
Wallaay ndeysaan, yàgg nga ko wax de.
Mooy sama problème. Mooy nga wér te wérlee.
Incha Allah.
Amiin.
Te réew mi ràññee la ni borom xam-xam bu mag nga. Taalibe Sëriñ Tuubaa nga.
Dëgg la, dëgg la, Père Diaw.
Maa ngi lay déglu, di déglu, di bàyyi xel auditeurs yi déglu, ndeysaan.
Ndeysaan.
Père Diaw, ku ko xam-xam ni mooy géejawaay, loolu la Yàlla dogal. Père Diaw, démb dama toog di seetaan Balla Gaye de Modou Lo. Père Diaw sol jasneer marron ba takk ndigg la, ndeysaan. Ma ne ay waay bëgg a fort. Waaye Père Diaw, fi mel ni Khadim Gadiaga sànq def na benn sortie sur Lutte TV. Dafa mel ni diggante Modou Lo ak Balla Gaye mu ngi gën di jege. Mu ngi gën di jege ba bu taxawoon suba tey du bett ñu bare bari, te ngay kenn ci Balla Gaye 2 di baayam daan ko préparer, ànd ak moom à ses débuts bi fi kenn nekkulee, yow nga nekk fi ak moom. Tey bu combat bi taxawee, est-ce que dina bett Père Diaw?
Waaw, du ma bett. Du ma bett ndax àdduna bi Yàlla moo ko moom, moo yor programme yi di ko doxal. Heure bii nga may woo ñuy wax lépp ci kàttanu Yàlla la. Su neexoon Yàlla boo ma wooyee doo ma jot. Dellool ma bunt bi tuuti aada. Aadama, dellu xëccal ma bunt bi. Xëccal ma bunt bi, xëcc ko.